أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk groupe Tazkiyatu Nafs, maa ngi leen nuyu di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa, sunu mag Sëriñ Alxaaji Malick Sall, ak sunu xarit Sëriñ Xaadim Busa, ak sunu rakk, sunu xarit Sëriñ Moodu Kama, ak sunu xarit Sëriñ Muntaga Murtada Mbàkke, ak yeneen mbokk yi nekk ci groupe bi yépp. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante ci boole gi ñu boole ci groupe bi. Fas yéene ñëw nag ci li nga xamee ni sàkku nañ ci ñun ñu koy participer ci groupe bi, te mooy di joxe ay dars ci lii ñuy tudde ilmu tajwid, di xam-xamu tajwid. Te incha allahu téere bi nga xam ne moom lañ fas yéene jàngale moom la ñuy wax matnul jazariya wala al muqaddima al jazariya. Incha allahu moom lañ fas yéene jàngale, commencé tàmbalee ko ci tàmbalekaay ba mu jeex. Te téere bi ñuy tuddee al jazariya, matnul jazariya, téere bu ama am solo la. Téere la boo xam ni incha allahu képp koo xam ni jàng nga ko ba noppi dégg ko, mën naa defar lu bëree bëri ci sa njàng. Mën naa defar lu bëree ci sa njàng, te tamit da nga ci xamaale loo xam ni lu munul ñàkk képp kuy jàng alquran xam ko. Daanaka ni ñu koy misaale mooy comme ajrumiya ni mu mel ci naxu, lii di aljazariya ni mu mel comme ajrumiya ni mu mel ci naxu, comme laxdari ni mu mel ci fiqh al maliki, comme ni al bayquniya mel ci mustalah al hadith, comme lu mel ni ar risala li Shafii ni mu mel ci xam-xamu usulul fiqh. Naka noonu maanaam xam-xam boo dem rek da ngay gis ni am na ca téere boo xam ne daal bu ca ràññeeku bu ñu xam lool. Matnul jazariya bi nag noonu la mel. Waaw, maanaam daal ñi ko réere bëriwul. Waaw, téere la boo xam ni ñu bëri mokkal nañ ko, ijaaza sax dañ ko ci joxe, dañ ciy joxe ijaaza, jox la ijaaza ba ci muallif bi. Kon loolu li muy waral, li muy firndeel moom mooy fonk bi nga xamee ni kat nit ñi fonk nañ ko téere bii di Ibnul Jazari. Te nag xam-xamu tajwid ci boppam nag dafa nekk xam-xam bu tedd, xam-xam boo xam ni ci xam-xam yi gën a am solo, yi gën a am importance ci xam-xamu diine ci la bokk, ndax lëkkaloo gi mu lëkkaloo ak lii di alquran. Te alquran la waxu yàlla la, mooy wax bi féete kaw wax yépp, te yàlla dafa am nu mu bëggee ñu koy jànge alquran. Suñu borom subhanahu wa taala nee na warattilil qur'ana tartila, alquran boo leen koy jàng na ngeen di tartil. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu jëri nañ ci moom ba muy wax lan mooy at tartil, mu ni at tartil tajwidul xuruf wa maarifatul wuquf, mooy daal xaraf yi nga tajwid ko, te tamit xam bërëb yi nga xam ni moom nga war a taxaw booy jàng. Nekkul ni da ngay jàng rek di jàng boo sonnee rek taxaw, amul ay bërëb yoo xamee ni moom nga war a taxaw. Waaw, loolu incha allahu bu ñu duggee ci biir matn bi danañ leeral lan mooy at tajwid. Waaye ala kulli xaal dañoo bëgg a leeral rek ci lan mooy at tartil bi suñu borom subhanahu wa taala di wax warattilil qur'aan. Kon aaya boobu war nañ ci dégg ni kat kon jàng alquran di jëfandikoo tajwid moom daal lu war la, te incha allahu danañ ko gën a leeral tamit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit noonu la ci xére woon, ndax saxaaba yi yonent bi dafa am ñu ci daan cité ni dee leen jël ci ñoom alquran. Bokk na ci Abdullah ibn Mas'ud, bokk na ci Ubay ibn Ka'b, bokk na ci Zayd ibn Abi Thabit, Zayd ibn Thabit ak ñeneen ñu dul ñoom. Daanaka daal ñim daan lim ngir ñu jël ci ñoom alquran, boo leen wàññee ñoom ñëpp matuñu fukk. Te saxaaba yi xool leen ni ñu tolloon, mooy alquran kon dafa am nu ñu ko war a jànge, mu nekk njàngin boo xam ne njàng mu mucc ayib. Waaw, léegi nag kan mooy Ibnul Jazari mi nga xam ni moom moo taalif téere bi? Ibnul Jazari mooy boroom xam-xam bu mag ba, mooy ki nga xam ni moo doon cheikhul qurra wal muhaddithin ca jamonoom. Maanaam ñëpp dëppoo woon nañ ni xam-xam bii di ilmul qiraat, di njànginu alquran yi, amul ku ko ci sutoon ca jamonoom, moom Ibnul Jazari. Waaw, amul ku ko ci sutoon. Li mu taalif tamit ci xam-xam bii di alquran, li mu ci taalif daanaka ci ay téere yoo xam ne ni yu ñu sukkandiku la, néew na nga gis ku ko ci def.
Néew na nga gis ku taalif lu tol noonu ci ay téere yoo xam ni kat nit ñi dañ koy sukkandiku di ko jàng ba tey jii ni. Bokk na ci téere boobu ñuy wax an nashru fi l qiraat al ashr. Téere la boo xam ni ma nga cay leeral yii di qiraat al ashr, muy fukki njàngin yi nga xam ni kat mooy fukki njàngin yu wér yi, fukki njàngin yu wér yi nga xam ne jëlee nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donte ni imaam Shaatibi maanaam li muy kii lépp, li muy Shaatibi ya, maanaam téereem boobu li muy màgg yépp, waaye juróom-ñaari njàngin yi rek la indi. Ibnul Jazari nag ñëw nag indi fukki njàngin yi nga xam ne yu wér la, yu wér la, boo ca jàng rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jógee. Moo tax dañuy wax ni dafa siiw ñu naan asaxu kitaabin baad alquran saxiixu albuxaari, lakin fi alxaqiqa asaxu alkitaabi baad alquran kitaab an-nashr, parce que saxiixu albuxaari xadis yi xadis saxiix la, mais doo ni ahadis mutawaatira la, doo ko tuddee ahadis mutawaatira. Ba tax na kon téere bi gën a wér gannaaw alquran mooy téere bii di an-nashr, ndax lépp mutawaatira la, ndax dafa bokk ci charte yi tax ñu mën a wax ni njàngin mi kat njàngin mu wér la. Yooyu ñëpp xam nañ ko, mooy dafay méngoog lugal arabiya, te tamit sanad bi day nekk sanad boo xam ne bu wér la, mu mutawaatir, ba pare méngoog li nga xam ne mooy ar-rasm al-uthmaani. Yooyu nag ñetti charte yooyu yëpp daje na ci qiraat yi nga xam ni kii di Ibnul Jazari indi na ko ak yeneen téere yi mu taalif. Waaw, léegi nag ci beneen audio bi incha allahu ñu yeggale waxtaan. Kon daal moom mooy Muhammad ibnu Muhammad ibnu Ali al-Jazari Shamsuddin Abul Xayr ad-Dimashqi ash-Shafi'i. Li mu siiwee nag mooy Ibnul Jazari. Waaw, Ibnul Jazari ñu ni nag baayam commerçant la woon, mu aji woon atum 750, maanaam 750. Baayam ca la aji woon Màkka. Ba mu demee nag mu naan ca ndoxum Zamzam. Ba mu ca naanee nag mu ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, yéene am mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko, maanaam Yàlla may ko ci barke ndoxu Zamzam boobu mu naan, Yàlla may ko doom joo xam ne ju am xam-xam bu ñëpp di xam, buy liggéeyal diine ji. Ca beneen at ma ca la Ibnul Jazari juddu. Ibnul Jazari kon mi ngi juddu 750 ya hijri, ci atum gàddaay gi ca la juddu, maanaam ba baayam demee Màkk ci at ba ca topp rek ca la juddu. Kon ñu gis ni kat moom Ibnul Jazari doom la goo xamee ni kat maanaam ñaanu baayam la woon. Yàlla def ko nag ba mu nekkee xale, mbiram yëpp mooy alquran. Alquran la nekkoon di ko jàng, kenn xamewu ko leneen lu dul alquran. Ala kulli xaal tukki na ci ay dëkk, teral nañ ko ci lu ne, am na ko ci alquran. Bu ñu bëggee wax nag ci Ibnul Jazari, bu yàggee day dem ba mujj kon dañuy fàtte ñun li ñu tax a jóg. Dañuy fàtte li ñu tax a jóg. Kon nag li ñuy def mooy dañuy ñëw dugg ci automatiquement ci téere bi, ñëw daal di jàng li nga xam ni kat moom mooy muqaddima bi. Moo tax mi ngi naan yaqulu raaji afi rabbin saamici Muhammad bnu aljazari shafii alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyihi wa mustafaahu Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa muqri alqur'ani ma'a muhibbihi wa ba'du inna hadhihi muqaddima fima ala qari'ihi an ya'lama id wajibun alayhim muhattamu qabla ash-shuru'i awwalan an ya'lamu maxaarij alxurufi walsifaati liyalfidu bi afsaxi allugaati muharriri altajwidi walmawaaqifi wa ma alladi rusima fi almasaaxifi min kulli maqtuucin wa mawsulin biha wa taa'i unsa lam takun tuktab biha. Lii mooy muqaddima téere bi, te nag ci la waxaale li tax a jug téere bi yépp ak téere bi li muy waxtaane, durus yi nga xam ni téere bi mi ngi ko, maanaam muqaddima bi tënk na ci lii téere bi yépp. Moo tax mi ngi wax naan yaquulu, dana wax ni raaji afwi rabbin saamiin, aji yaakaar njëggalu boroomam Yàlla mi nga xam ne mooy aji dégg. Boroom bi nga xam mooy aji dégg, kooku kan mooy wax lii? Kii ñaan lii Yàlla di yaakaar ci moom loolu mooy kan? Muhammad ibn al Jazari, ku naan Muhammad ibn al Jazari al-Shafii, ki nga xam ni moom moo askanu ci ngiiru imam Shafii. Moom Shafii la woon, waaye tamit mutasawif la woon, suufi la woon bu mag a mag. Waaw, jëlee nañ sax, jëlee nañ ci, am na benn téere bu mu taalif tudde ko Tasxiixul Masaabix, wax na ci mu ni inni zurtu qabra al imaami Muslim bi Nisaabuur Wa qara'tu ba'da saxiixihi ala sabili tayammuni wa tabarruki inda qabri wa ra'aytu aathaara albaraka wa rajaa al ijabati fi turbati. Moom nee na dem na ziyaare ji bàmmeelu kii di imam Muslim. Ñëpp xam nañ imam Muslim, Saxiix Buxaari, Saxiix Muslim ci Nisaabuur. Nee na mu jàng lenn ci téere boobu nga xam mooy Saxiix Muslim, jàng ci yéene ci Yàlla defal ko barke. Waaw, yéene ci kat ca barke ca xabru boobu mu taxaw, xabru boobu mu nekk, suñu boroom defal ko ak barke. Moom imaam Ibn al-Jazari nee na nag loolu mu ñaanoon ca xabru imaamul Muslim, nee na Yàlla defal na ko ko, ndax gis na jeexantalu ay barke ak tamit yaakaar gi mu amoon ci Yàlla nangul ko ci foofu mu teewoon, suñu borom subhanahu wa taala defal na ko loolu mu bëggoon lépp. Kon dañuy yemale fi waxtaan wi ba àjjuma ak jàmm incha allahu ñu àggale ko. Hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.